Oui, yow mi bëgg a xam nan lañuy changer profilu YouTube bi, mën nga kaa jaare ci email bi. Bu duggee fi email, nga bës fi, nga ñëw dugg paramètre fii suuf. Bu bësee paramètre, dina indi gérer votre compte, foofu nga dugg. Après bu duggee gérer votre compte, ana lu nga indi gisoo yi. Après nga bës information personnelle. Ba pare da nga gis fii profil bi moo nekk nii. Après da ngay bës fi profil bi nekk, mu indi la fii nii définir la photo du profil. Bu bësee, après nga sélectionné photo bi nga bëgg a defaat. Def nii, après nga bës accepté, nga taaxeerlu tuuti, profil bi daal di dugg. Waaw, léegi ñëw na. Boo bëggee changer mot de passe yëpp ak sa turu